بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi ñu topp ci site bi di Misbaahu TV, ñu ngi leen di nuyu, di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq. Delsi nañu sunu daje bi ñu waxtaane jotaayu saxaaba yi. Tey ñi ngi fas yéene wéttalikoonteeg saxaabi bi nga xam ni moom la Omar ibnul Xataab radiyallahu anhu waxoon: laa tuwallul al baraa jayshan min juyusil muslimin muxaafatan an yuxlika jundahu bi iqdaami. Omar ibnul Xataab moo yëkkati woon kàddu yi jëme ko ci saxaabi bu tedd bii nga xam ne ci waa Ansaar la bokk, muy Bara ibni Malik. Bara ibni Malik buñ ko doon xamle ci wàllu physionomie, nekkoon na ku karaw gi sëq lool, nekkoon na it koo xam ne ku am jëmm la, waaye borom yax ju rëy la woon, waaye nekkoon na koo xam ne ku ko gis rek bàyyi ko xel, rawatina nag noon fu mu ko gisee tiit ci biir xolam. Ànd ak loolu nag bokk na ci jaloore yi mu def ci xare, daanaka moom kot rey na miatan min al mushrikin mubarazatan, rey na 100 ci ay bokkaalekatu Yàlla, ay noonu Yàlla ci léewatoo nga xam ni kooraakoor lay doon, moom Bara ibn Malik al Ansari. Suñ ko bëggee waxtaanee daanaka danga naan du fi xaj, ndax muarriquun bi ñu wetli konteeg téeréem mu ne: walaw ruxtu astaqsi laka axbaaran butulaatil Bara ibn Malik. Mu ne bu doon am naa occasion dama lay nettali lu bari ci njàmbaar goo xam ne Bara wan na ko, wane na ko moom Bara ibn Malik al Ansar bi. Mu ne waaye su boobaa la taalal kalaam wa daaqal maqaam, kon wax ji day gudd lool te bërëb bi xate na ko. Waaye mu ne liza raaytu an arida laka xissatan waxidatan min xissati butulaati. Mu ne kon ñu doyloo benn xissa rek ci jotaay bii nga xam ni moom dana ci mën a tënk lenn ci njàmbaaram. Xissa boobu mooy jamono ji nga xam ni jamono bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam dëddoo dem rafiqil aala wuy ji boromam tabaraka wa taala, nit ñi nañ doon duggee ci diine afwaajan, ci la nit ñi di génnee ci diine afwaajan, ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam génn na àdduna, kon amatul kenn ku ñu war a topp ginnaawam. Ci jamono jooju nag ci la Abubakar radiyallahu anhu wa arda daal di takku lool, daal di ne lépp loo xam ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi ko doon taxawe, mook ñi fi des dinañ ko taxawee ci njiitalam. Ci jamono jooju ci la ay ñu bari ci arab yi génn ci diine murtad, ba jullit soo ko bëggatee gis da ngay dem Makka wala nga dem Madina. Ci jamono jooju nag lu tolloog ahada asara aljuyus, muy 10 armée ak benn yoo xam ne Aboubacar taxawal na ko ci waa muhajirun yeeg lansaar yi. Armée bu nekk ci armée yooyu maanaam njiital la, mu jox la li nga xam ni moom mooy drapeau wu l'islam. Ci ñooñu mu doon jox drapeau yi, kenn kii ñuy waxtaane tey ci la bokk, muy Bara ibn Azi, Bara ibn Malik al Ansari, di frère ci ki nga xamante ni mooy Anas ibn Malik, di xaadimi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Jamono jooju nag ci la gaa yi génn, moom Bara ibn Azib, Bara ibn Malik mi Bokk ci waa Lansaar, moom ma nga nekkoon ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo nar a dajeeg ki nga xamante ni moom mooy ca bërëb boobu ñuy wax Yamaama, war a dajeeg Musaylamatal Kazzab. Musaylamata moomu nekkoon na koo xam ni li ko toppoon bari na lool, ñu ko gëm ak ñi ko gëmul. Ñenn ci ñi ànd ak moom sax dañ doon wax ni ñun kat ashhadu anna Musaylamata kazzabun wa Muhammadun sadiqun, lakinna kazzabu Rabia ahabbu ilayna min sadiqin Mudar. Maanaam par parloo moo leen dugal ci ànd ak Musaylama, waaye xam nañ ne li Musaylamata di woote du dëgg ci moom, du ab yonent. Moo tax dañ doon wax ni ñun de seede nañ ni kii ñu àndal di ko supporté fenkat la, li muy wax du dëgg, te gëm nañ ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam la mu woote mooy dëgg. Waaye nag ñun kiy fen te bokk ci sunu giir, bokk ci giiru Rabia, moo ñu gënal kuy wax dëgg bokk ci waa Mudar. Kon loolu li muy wane ne mooy fanatisme lañ toppoon ñoom ci jamono jooju, waaye xamoon nañ ne Musaylamata ku la muy woote wooteem neen la. Ci jamono jooju nag xare bi daal di taxaw. Moom Musaylama li mu dajale ci armée ëpp na armée jullit ñi ay li ay mën na ko ful ay limi lim. Waaye jamono jooju Xaalid Ibnu Walid al Ansari nekkoon na ku jiite fii nga xam ni moom la Bara Ibnu Malik nekkoon. Jamono jooju ñu daal di leen song song boo xam ni soxna yi ki nga xamante mooy Xaalid tuuti rek ñu xaw ko rey, ndax xayma bi Xaalid nekkoon moom la ñu song ba Xaalid mucc si mook soxnaam. Ñu xam ne nag mbir mi léegi jot na taxaw. Ci jamono jooju la Xaalid daal di regroupé waat jullit ñi, xare bi daal di tourner tournure boo xam ni fokk jullit ñi taxaw, wala kon danañu faat jullit ñi ci kaw suuf ba kenn kuy wéetalati Yàlla ak di topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam du mën a am. Ci jamono jooju nag la saxaaba yi commencé di wane seen njàmbaar. Kenn ngi nii muy Saabit Ibnu Xays, moo yoroon drapeau waa Ansaar. Dafa gas ab pax ba mu xóot, duggal ci ay tànkam, suul boppam, fas yéene nag jàmbaarloog noon yi, ne benn ñu faat ma rek wala ma rey ñu bari. Ci la léewtoog ñoom di rey moom ki nga xam ne mooy Saabit ba ñu rey ko ci loolu. Keneen a ngi nii mooy Zayd Ibnu Xattaab, di mbokk ci Omar Ibnu Xattaab radiyallahu anhuma. Ma ngay woo julli ñi naa leen: ayyuhan naas, addu ala adrasikum wadribu fi aduwikum wamdu xuduma. Ma ngay woote naan: ay yéen nit ñi, matt leen seen dëgg ji, ngeen dóor noonu yi te ngeen wëy jëm ci kanam, amul dellu ginnaaw. Mu ne: wallahi laa atakallamu ba'da hadihi alkalima abadan hatta yuhzama almusaylamatu aw alqa llaha wa udliya ilayhi bi hujjatay. Mu ne dootuma waxati genn kàddu lu dul Yàlla daf may defal ndam, ñu gañe ki nga xamante ni mooy Musaylama, wala ma dem dajeeg sama borom fekk dina am lay bu ma dajeeg moom. Keroog ci la saxaaba yi Salim Mawla Ibnu Xuzayfa wane boppam, ma nga yor raayay muhaajirun yi, mooy waa Makka. Mu keroog ragalul dara, waaye moom it muy jàmbaarloo di jàmbaarloo ba ñu faat ko moom moomu. Ci jamono jooju nag ci la ki nga xame Bara Ibni Malik mi ñuy waxtaane, ci la Xaalid geestu gis ko, mu ne mu daal di woote ne: yaa ma'shar al ansaar, laa yufakkiranna ahadun minkum bi rujuu ila al madina, fala madinata lakum ba'da al yawm. Mu ne leen: eey yéen ñi nga xamante ni yéenay waa Ansaar, xam leen ni dellu Madina amatul ginnaaw si tey. Tey li am mooy wa innama huwa allahu wahdahu summa al janna. Li mën a am mooy Yàlla rek moo fi nekk, moo ñu mën a indil ndam wala ñu faatu dem aljanna. Keroog la jël li nga xamante ni moom mooy fett yi, jël jaaseem, fas yéene nag jëm ci kanam di jàmbaarloog ñi nga xamante ni ñoom ñooy armée Musaylama bi. Keroog la ñëw ba fi ñuy wax xadiqatul mawt, foofa la ñuy wax jardin de la mort, ndax la fa dee ci xare bés boobu lu limu la. Ci jamono jooju nag La teg foofa fi nga xamante ni mooy tànkam, ne su ma faatoo fekki ñii, waaye su ma dundee taxawal li nga xamante ni mooy ndamal lislaam. Ci jamono jooju la tàmbalee di dóor, di dóor, ñu koy jam muy dóor, ba daal di rey lu baree bari ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñi ànd ak Musaylama. Ma ngay ñaan Yàlla naan Yàlla naa faatoo fii nekk shahid, waaye Yàlla sunu borom tabaraka wa taala may ko bi mu reyee lu bari ci waa ñi ànd ak Musaylama. Keroog gaaya daal di daw, ñu daal di topp ki nga xamante ni mooy Musaylamatul Kazzab. Keroog lan ko mujj boole ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo faatu. Waaye moom moomu ñibbisi na. Ki nga xam ni moom mooy Omar ibnul Xattaab, ki nga xam mooy Khalid ibn Walid, moom mujj toppatoo ko, ndax booba ma nga yor ay gaañu gaañu yu baree bari ci yaram bi, ci jam-jamu fet ak ay dóoru jaasi. Moom ki nga xamante ni moom mooy Bara ibn Malik. Keroog muy réccu lool ne li ma metti rek mooy aw ma shahada, mooy deewu ma nekk martyr ci xare bi. Waaye Yàlla sunu borom tabaraka wa taala ci mujj gi wërsëgal ko ci geneen jamono, ndax jamono jooju wéy na, jullit ñi am nañ ndam ci kanamu Musaylama, waaye mbir ma dem dem ba bi ñuy ubbi ci dëkku Perse ci jamono jooju moom Bara ibn Malik ci la gis ni gaa yaa ngi jël li nga xamante ni moom mooy ay weñ yu tàng jër, daal di koy sànni ki nga xamante ni mooy Anas ibn Malik, di mbokkam, di frère am. Ba mu ko séenee mu jëm ci frère am ba, mu daal di koy dogale, daal di koy nangu ak tàngaay ba yépp. Bi mu dindee, ñu ne yax ya rek moo des ci yaramam ndax tàngaayu weñ wa. Keroog loola moo ko mujj faat, mu am shahada gi nga xamante ni moom la doon ñaan. Kii mooy Bara ibnu Malik, moom la ñu wax nadara allahu wajhal Bara ibnu Malik fil janna wa qarra aynahu bi suhbati nabiyihi Muhammadin alayhi salatu wasalaam wa radiya anhu wa ardah. Kii mooy Bara, yal na Yàlla leeral jëmmam ja, moom daal di koy saxal ci kanamu yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak saxaaba yi, Yàlla gërëm ko. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajmain. Ba beneen yoon ci beneen numéro ci jotaayu saxaaba yi.
بيت الولايات.